Da ngay jël temps bi parce que dimanche lañ ko rey.
Waaw.
Da ngay jël temps bi 19 ba mu fay jógee, est-ce que sente naag Nabou lay?
Non, non.
Nabou ñëwagul.
Non, non.
Kon maanaam mën nga jël 20 heures, Nabou ñëw na fa, jël ko yóbbu ko hôpital, ñu perfusionné ko, mu ñëwaat. Moo tax sànq maa ngi lay wax ne la ticket hôpital bi, ticket ordonnance bi, moo tax sànq maa ngi la koy wax. Maanaam ñoom lu ñuy wax lépp nañu wax, wax yee ñu arrangé ñun, ndax ñun waa DIC dañ leen a bëgg a jàppale. Inspectrice Makol ak Rick Hunter daf leen a bëgg a jàppale. Moo tax ñun ñu bëgg xaritu baayam, maa ngi lay jaar xaritu yaayam Papito, maa ngi lay jaar doom nday. Léegi ak yaa ngi may dégg, man yaa ngi may dégg wala yow déggoo ma? Makol, yaa ngi may dégg wala Makol déglu woo ma?
Inspecteur Rick, maa ngi lay dégg bu baax.
Dama ne nañ ñëw ci heure bi, man heure bee ma ñor.
Mais am na ku ne Aziz Dabala 20 heures lañ egg la egg si kër gi.
Waa bee ñëwal.
Léegi entre 19 heures ak 20 heures loolu perfusion xaju
Boobu yëguma ko woon, boobu yëguma ko woon, di nga wax ni yëguma ko woon.
Xaaral ma répété waat ko, ma ne.
Waaw.
Am na ku ne Aziz Dabala 20 heures la ñibbisi si kër gi. Yaa ngi may dégg? Te perfusion moom 19 heures la mujjee gisante ak Aziz Dabala.
Waaw.
Perfusion xajul entre 19 heures ak 20 heures.
Non, du ni lañ koy waxee, du ni lañ koy waxee. Boobu Aziz defagul perfusion. Moom ba muy quitté di dem, Aziz defagul perfusion. Te nee na 19 heures lañ gëj a gisante. Te 19 heures boo ko gisante day tegante ay minutes wala ay tierces. Dégg nga ma? Day tegante minute, seconde ak tierce. Kon ça veut dire que 18 heures et plus la, 19 heures et plus la. Léegi si diggante boobu Aziz jël na taxi. Ça prend combien de temps? Combien de minutes? Boole ko ci 19, dama bëgg nga boole ko ci, dama bëgg nga boole ko ci nag, dama bëgg nga boole ko ci 19 heures bi.
Ñun entre 19 heures bi ak jël taxi bi ak dem hôpital.
xaj ñu si Àdduna, ñun xaj ñu si àdduna. Déglu rek, déglu leen maakol ngeen déglu ma. Dama ni moom nee na 19 heures lañ gëj a gisante. Awus nee na dégloon dana benn interview, kooku nee ko moom gis na Aziz Dabala 20 heures. Waaw këñ, mu dem defi perfusion ñibbi si waat. Waaw këñ, léegi teel leen ma foofu 20 heures, teel leen ma foofu 20 heures, mu dem defi perfusion ñëwaat. Teel leen ma foofu. Dama ne waa ji ci boppam, de un, 19 heures et plus la gëj a gisante ak Aziz Dabala. Léegi Aziz Dabala jël na taxi, jël na taxi dem hôpital. Diggante ak hôpital ak kër Aziz Dabala ñaata minute la? Ak ban clinique lañ koy yóbboon? Ak ban clinique lañ koy yóbboon? Jox leen ma s'il vous plaît, ba leen dégg ngeen clinique bi, envoyé leen ma turu clinique bi, ngeen wax ma fan la nekk si Pikine. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît les gars, jox leen ma turu clinique bi parce que xaw ma guma ko. Ngeen xool diggante kër Aziz Dabala ak clinique bi ñaata temps la war a def ci taxi. Dégg ngeen ma? Avant tout Aziz Dabala wàcc na, am na ko wàcc suuf wut taxi, loolu ça prend des minutes. Ñun duñu bàyyi heure bi di heure bee ñu ñor, ñun heure bee ñu ñor, heure bi la ñuy topp, heure bi ça prend des minutes. Aziz mu ngi wàcc escalier yi, au maximum dina def 2 minutes wala une minute et 1 minute 30. Digganteeg fu Aziz nekk, s'il vous plaît, boo leen xamee clinique bi, s'il vous plaît, boo leen xamee prix clinique bi. Léegi diggante kër Aziz ak clinique ñaata minute la? Maanaam nañ wax ni 20 minutes. Clinique Fadel, clinique Fadel fan la ne? S'il vous plaît, clinique Fadel fan la ne? Fan la ne ci Pikine?
Xaaral ma xool ko.
Pikine, clinique Fadel. Yéen a takke la, yéen a takke, yéen a takke rek Rasulullah. Man daal sama itam bi yéen a takke. Pikine Icotaf ak ko ñoo takke. Oui, ma Awus mu ngi nekk Pikine Icotaf. Léegi Pikine Icotaf ak kër Aziz Dabala ñaata la ko taxi war a daw?
Xaaral, may ma tuuti rek ma wax la fan la clinique Fadel nekk. Clinique Fadel
Icotaf.
Mi ngi nekkee Icotaf.
Ak Texapole, ak Texapole, ñaata minute la ko war a daw? 10 à 15 minutes, 20 minutes, 20 minutes.
Maanaam nañ jël ba mu jugee ci kër gi ak ci clinique ba ak embouteillage yi nekk ci Sénégal, mun na jël 20 minutes maximum.
20 minutes.
Wala 30 minutes, parce que banlieue yaa ma gën a xam ni mu mel, embouteillage beeg tralala yi, dugg na fi, génn na fi, ak le temps ngay wàcc dem ba ci tali bi di jël taxi, te ndax Aziz Dabala dëkkul ci kaw tali.
Madame Kandé, léegi ñëwal doom nday. Léegi maanaam Aziz nañ compter rek, maanaam avant moo dem këram, avant moo dem clinique, waa ji 19 heures la ko bàyyi këram, ndax ba mu koy bàyyi këram ñëwoon na ko maa ngi dem hôpital pour def perfusion, loolu la ko wax. Ok, loolu lañ xalaat ni moo la ko wax. Léegi ci biir loolu, ndax ba mu koy xam nga 19, bu ñu wax nag 19 heures pile, di 19 heures pile la waaj wàcc kër Aziz Dabala, déedéet, 19 heures ay minutes la ak ay minutes. Léegi imaginer mu nekk 19 heures 10 minutes wala 15 minutes, yokk ci 20 minutes de taxi. Waaw, arrivé laa wax de, wàcc taxi mu nekk 19 heures 45, mu nekk 19 heures 35 minutes. Nga war a dem jëndi ticket, nga def fa ñaata? 10 minutes, muy 19 heures 45 minutes. Nga war a di yow yaa jiitu di yow yaa jiitu si clinique Fadel, da ngay patienté.
Oui.
Di yow yaa jiitu clinique Fadel, da ngay xaar lal, da ngay xaar ñu jox la lal. Yow yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Parce que jëlul rendez-vous.
Man yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa lay dégg bu baax kay.
Man 20 heures bi laa la wax fi ne gis na Aziz mu jógee def perfusion ba ñëw. Ñun su minute yooyu la ñu nekk ne nii di calculer, maanaam maximum attente bi ak nekk jënd ticket bi, te Aziz duggagul def perfusion, loolu def na 19 heures 45 minutes presque. Dégg leen ma, déggu leen ma, j'explique, je m'explique. Dama ni Aziz wàcc këram rek, waaj ba mu ko fay bàyyi moom 19 heures la wax, ah, wàcc këram war na mat li nga xamante ne mooy 19 heures, maanaam 19 heures 10 minutes wala 19 heures 15 minutes, nañu wax 15 minutes. Encore plus Aziz ñu wàcc jëloo ko taxi, maanaam mu jël taxi bi yëpp ba dem taxi, dem ba ci clinique Fadel, mu def fa 20 minutes de taxi, 20 minutes, 20 minutes, mu nekk dix, mu nekk ñaata gars yi, maanaam 19 heures 35 minutes. Mu war a des jënd ticket, jënd ticket bi jël au maximum lépp ak wecc dala delloo wecc lépp, mu war a def li nga xamante ni 15 minutes, maanaam 10 minutes. Jënd ticket bi xam mooy lan? Xool la lan.
19 heures 50 minutes.
Muy 19 heures 45 minutes. Léegi kaay ma may la benn médecin bi war laa xool, bureau médecin bi nga war a faa def 15 minutes, ñaata la?
19 heures 50 minutes, 50 jusqu'à 55 minutes.
55.
55 minutes.
Léegi mu jox la ordonnance pour nga jënd perfusion.
Te balaa muy ñibbi këram jënd na ordonnance ba pare.
Waaw, non, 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 jëlu ordonnance de, jëlu ordonnance de. Hôpital bu moo koy bind ordonnance pour ñu mën ko perfusionner.
Ok.
Yaa may dégg? Muy 19, man ça veut dire que ba nga paree, waa ji ba muy jënd ordonnance war na def ordonnance, war na ordonnance mën na la ko jaay si biir clinique bi, ndax biir clinique day am loolu, maanaam ñu jaay la ko, maanaam ça veut dire que distance foofu jël leen foofu mu am mu nekk 10 minutes.
Muy 20 heures pile.
Pare nga perfusion bi, ça prend maximum 1 heure 30 minutes à 2 heures de temps.
Genre kon mën nañ déduire que 21 heures wala 22 heures wala 23 heures même la Aziz ñibbi.
Waa léegi kooku 20 heures, ban 20 heures la ko gisee?
Léegi Nabu moom, Nabu lay moom, ban heure la yóbbu da Aziz ci clinique ba?
Waa kay Nabu nag moo ñu mën a wax ban heure ba Nabu, parce que Nabu waa ji nee na ba mu fay quitté 19 heures ak dañ ko day dem hôpital Nabu.
C'est que xel mu sell man.
Waaw.
Loolu moo tax personnellement ma ne ma jël sama responsabilité bopp, ma ne man Nabu munu ma ko layal, munu ma ko setal, parce que Nabu moo ñu mën a leeralal ban heure la mujjee gisante ak Aziz Dabala. Parce que ñu bëri ñu ngi naan Nabu moom moo ko yóbbu clinique.
Waaw, moom laa lay wax. Wax naa la ko sànq, jox naa la des arguments yu leer yu suuf, am loo xamante ni mënu ma ko xam nga ne mënuñu ko wax ci kaw.
Si am na loo xamante ne mënuñu ko leeralal fii ci kaw parce que c'est personnel.
Waaw, mais li ñu mën a xam mooy Nabu automatiquement ba mu jël see Aziz yóbbu ko, ndax moo wax Waly ñoo àndoon wala ànduñu, parce que ñu ngi foofu, il faut ñu ñëw ci kan ak kan ñoo demoon hôpital.
Parce que Wally 18 heures la wàcc liggéey.
Waaw.
Wally 18 heures fekk na mu pare liggéey ci dimanche bi.
Waaw.
Maanaam lépp daal samedi dañ ko ciy génnee, dimanche ak lundi la xew.
Maa ndax loolu. Ñëwal, ñëwal, ñëwal. C'est que ma bëgg ci ñu ngi ci hôpital bi de, ak dama bëgg yow nga jëlaat wax bi. 23 heures pare na perfusion am, ñëpp waat na këram, defaat 20 minutes si yoon bi, jëndaat encore de 20 minutes si yoon sax, avant 20 minutes si yoon bi kaay ñëwaat ordonnance bi ko médecin bi jëndal, bi ko médecin bi bindal, da ko war a dem jënd ji. Ban pharmacie la ko jëndee? Ba ñu ko jënd jee par pharmacie, kan moo jënd ji? Waly moo jënd ji.
Wala Nabu moo jënd ji.
Wala Nabu moo jënd ji. Loolu temps la wala du temps? Léegi loolu xam nga temps la. Léegi ñu jëlaat, imaginer 23 heures pare na ci perfusion. Léegi imaginer mu retourné waat këram, mu nekk 23 heures et demi. Waa jooju kooku wax 20 heures, fan la ko gisee? Ban 20 heures la? 20 heures dimanche, 20 heures samedi wala 20 heures lundi?
Non, dimanche.
Waaw kañ damay bëgg nga déglu ma. Dama ne waa kooku 20 heures bi muy wax, ban 20 heures la? Encore plus, am na ku wax ni ay 19 heures plus déggante naag Aziz Dabala. Boobu Aziz mu ngi ci yoon di dem hôpital. Interview bi as wax na ci benn yoon hôpital. Kooku ñëwaguñ ci, kooku ñëwaguñ ci. Si étape waa ji lañ nekk, maanaam après ba mu àggee woo na Aziz Dabala. Léegi ban heure la woo Aziz Dabala? Loolu xam ku la koy wax Sonatel.
Gis nga affaire Aziz Dabala bi.
Lundi dafa vide, il faut lundi bañ ko, lundi moom ñu ko bëgg vidal. Dégg ngeen ma war ma ne tey leen ma lundi vide.
Wuy ma.
Moom lundi daf ñu ko bëgg vidal.
Dogguma la foofu de. Gis nga lundi bi dafa bëgg ñu bàyyi lundi bi ñëw ci dimanche bi.
Aha, yow tu as compris tax ma ne tey leen ma lundi. Yaa ngi doog a xam nag ma ne tey leen ma lundi.
Parce que lundi Moom lundi il veut nous faire croire que dafa jàppoon, dafa nekkoon ci marché bi, dafa doon nekk ci wàccaayu màggal gi, donc amul woon temps, genre affaire yooyu. Moom man gëm naa, non, mënuma gëm ne que Aziz lundi lañ ko rey, parce que kon seen yaram yi du nëb ci mardi bi, parce que mardi lañ leen gis.
Non, mardi lañ leen gis. Ban kañ lañ gis aj kañ lañ gis Aziz gars yi, ban jour?
Mardi.
Yow sa commentaire luñ la bindal, laaj leen.
Ban nee nañ ban heure la ñu gis Aziz, ban jour, ban jour?
Ban jour?
Mardi nuit, nee nañ mardi nuit.
Xam man maa ngi koy yëg 23 heures.
Waaw, kii nee na mardi nuit 22 heures.
Man fii mardi nuit 22 heures.
Waaw.
Waa léegi ñëwal. Waa léegi ñëwal, lundi la ñu lundi. Léegi moom dafa commencé xam lu ñu bëgg a gëmloo.
Waaw.
Xam lu ñu bëgg a gëmloo. Ci décomposition bi, xeeñ bi, yaram bi dafa xeeñ.
Que dimanche lañ ko rey. Ah, oh deux. Moom dafa bëgg ñu bàyyi lundi bi dem ci dimanche.
Moo tax su may wax day ma dégg, moo tax su may wax day ma dégg.
Non, loolu munul nekk. Kii munul amee fit noonu, kii munul am fit boobu. Il était serein.
Parce que lundi moo tax ma ne lundi vide boobu bu leen ma ko teel leen ma ko. Man la koy wax, maa ngi naan la suuf sànq lundi bi dafa vide. Et pourquoi lundi vide? Te lundi bi moo tax man la dimanche bi lañ yaakaar ñun. Maa tax sànq man la koy wax, ñun dañoo yaakaar ni samedi, man la koy wax, ñu ngi koy wax sànq bañ yaakaar ñun dimanche la. Man li lundi bi dafa vide awus, lundi dafa vide. Léegi ñu bëgg ñoo gëmloo ñoom dafa man ni mu décomposé woo. Waa kañ je m'explique lu tax mu décomposé woo. Dañ koo muur,
Waaw.
dëpp ko. Nit moo gën a gaaw a décomposé wu ka xar ka mala.
Kii nee na le meurtre c'est le samedi mais pas dimanche. Munul nekk parce que dimanche Aziz am na ñu mu gisanteel te dimanche bi dem na ci hôpital. Ci li nit ñi wax.
Jërëjëf, jërëjëf. Am na ñu mu dégganteel, bu ko fàttee tamit. Di gis kase am na ñu mu dégganteel téléphone. Waa léegi xam nga nit a gën a gaaw a décomposé wu ka mala. Ok, waa ji dañ ko lëmas, dañ ko lëmas. Imagine bañ ko lëmasee, ñu dëpp ko, tàngaay bi mu décomposé wu. Léegi ñoom ñu bëgg ñoo indi samedi, ñu bëgg ñoo indi dimanche, ñu bëgg ñoo indi, bëgg ñoo fàtte loolu lañu. Yaa ngi gis ñoom ñaar ñëpp ñu ngi concentré wu, ñaar ñooñu ñu ngi concentré si dimanche bi. Yaa ngi dégg, man dama bëgg moo tax nga dégg ma, man su ma waxee dama bëgg nga may dégg. Ñoom ñaar xoolee dimanche rek la ñuy wax, dimanche. Léegi lundi bi nag
Ñoom ñaar ñëpp dimanche la ñuy wax.
amul kenn ku ci tudd lundi te déggante nag
Dëgg la. Ñoom ñëpp ci seen interview bi ci dimanche bi lañ focus.
ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dimanche lañu déggante ak moom. Lundi ci
Keneen ki lu mu wax ci dimanche? Keneen ki lu mu wax ci dimanche bi?
kaay ma may la ko, déglul fii. Kii nag ci awas indi kii photom, kii indi photom.
Démb ci guddi lañ ma woo téléphone ni ma wax ma problème bi. Avant loolu nag dem naa seen kër di soxla benn rakam bu góor seex sama benn xarit. Yaayam ni ma dégguma ko depuis 2 jours. Man ko même man maa ngi koy woo mais déggante wuñu quoi. Après ci guddi gi laa yëg information yi quoi.
D'accord, ngay ku ko jege ndax mën na noo njort ne dafa am ñu mu amee loon problème wala lan la, parce que ku ñu fekk ba ci biir appartement bi ray la ci anam boobu dafa xaw a doy waar.
Zoomal ma.
Ndax ñoom problème bi am na ñeneen ñu amoon problème déet?
Non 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 non, Aziz du am ak kenn problème parce que liggéey la xam, dem toog jàpp groupe temps bam toog, amul ak kenn problème. Xëy na kay lii nii xaw ma dañ ko programmé e nan ko dem fekk ko foofu rey ko reyaale booy bi fa nekk, xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw, d'accord, nan la ko annoncé ni?
Rey ko reyaale booy bi fa nekk, maanaam ñu ngi sous-estimé booy bi comme si booy bi du nit daal.
Moo tax affaire bi déggoo benn yoon, moo tax ñun suñu coow li déggoo benn yoon ñu laal Wally, mais tax du xam tax Wally jot a laal Wally tombee waral ay gaaf la.
Dëgg la, Wally jouram moo jeexoon rek moo tax dafa fekkee rek moo tax ñu rey ko.
Waaw, parce que mbir mi Wally la waroon dal, Wally lañu bëggoon ji na moo rey, mais tant que les témoins mu ngi ci noonu dañ ko ci boole.
Yaa may dégg yow? Yaa may dégg? Yaa may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi dégg bu baax.
Dama ni tombee waral ay gaaf. Wally da ci waruloo ci woon bokk.
El Moussa, xaaral ma joxe benn détail bi nga ma waxoon sànq, bi nga ma fàttali woon sànq, détail bu am importance. Gis ngeen waa ji, waxuñu leen moo rey, bu leen ñu duulal, bu leen ñu fenal. Gis ngeen bëtam bi ci kaw, dafa mel ne ku doon xeex fii, fii dafa mel ne ku doon xeex ak nit ba ñu gaañ ko. Yéen a ngi gis bu baax wala? Yéen a ngi gis, dafa mel ne ku doon xeex ba ñu gaañ ko. Te Aziz Dabala balaa ñu koy rey dañoo xeex ak moom ba rey ko. Waxuma ne moo rey, bu ma kenn duulal encore une fois, dama ne kii wax na ay wax yu bokkul te bëtam bi.
Pusaat nii, pusaat ko nii, pusaat ko nii, indiwaat ko nii, indiwaatal nii bët bi.
Te bëtam bi dañ ko ci gaañ, xaw ma ku ko gaañ nag ak ku mu doon xeexal.
Te gaañ-gaañ bees la.
Te gaañ-gaañ bu bees la, xaw ma gaañ-gaañ bi dimanche la wala lundi la, xamuma.
Te xamul fu ñu ko gaañee.
Te xamuma tamit fan lañ ko gaañee, mais dañ ko gaañ ci bët, da doon xeex ak nit. Te Aziz Dabala balaa ñu koy gaañ dafa xeex ba pare. Te xam ngeen Aziz góor Yàlla la, kenn ñëw di ko rey mu lay bàyyi noonu. Waxuma moo rey, bu ma kenn duulal, encore une fois, bu ma kenn fenal, dama ne kii dafa def interview di wax ci dee bi.
Nee nañ nga zoom indi bët, indi bët.
Ñu zoom ko, gis ni que dafa doon xeex te xeex bi xeex bu bees la ba ñu gaañ ko.
Caméra indi, teg ko nii sa bëtu caméra bi, teg ko nii sa bëtu caméra bi, photo bi.
Yéen a ngi gis fii lañ ko gaañ, xeex bu bees la, ñu gaañ ko fii. Parce que am na benn dee bu amoon il y a une semaine, moom mii dee bu amoon ci Pikine def na ci interview moom mii te gisuñu ci gaañu gaañu bi.
Kii lañ rey doomam. Non, non, xaar leen, xaar leen, may ma ñëw. Bi kii lañ rey doomam, déedéet, arrêté leen waay. Bi kii lañ rey doomam, déedéet. Non, non, xaaral, ñi dañ naan bi kii lañ rey doomam, bi kii lañ rey doomam de, arrêté leen, arrêté leen. Moo tax yéen a ngi nekk complice.
Du doomam de, du doomam.
Bi kii lañ rey doomam.
Sénégalais yi da ngeen di jaawale lu bari. Kii buy wax ci interview bi day mel ne comme si moom doomam lañ rey ba Aziz doon génn.
Yow loo tegoon? Yow loo tegoon?
Man xam nga loolu laa jàppoon parce que loolu la wax. Mais bi ñu defee suñu investigation ci lañ xamante ne ko du doomam. Yéen a ngi fàttale ko Aziz Dabala interview boobu mu defoon ba ne ku rey dañ la war a rey. Xale boobu ñu reyoon du doomu kii de. Kii buy def interview day naan doomam la, du doomam, du doomam. Kii ci dimanche wala lundi xeex na xeex bu bees. Parce que ba muy def interview bi il y a une semaine, mandarga bi nekkul woon ci moom. Donc kii kan la doon xeexal ak kan moo ko gaañ? Dimanche la xeex wala lundi la xeex? Parce que lii gaañu bu bees la. Xamuma nag ku ko gaañ. Bu ma kenn duulal, bu ma kenn fenal, bu ma kenn duulal, waxuma ne que kii moo rey kenn.
Da ngay laajte rek, da ngay laajte, da ngay laajte rek.
Damay laajte. Ñoom ñëpp dinañ ñëw ci ñoom, borom tent beeg, borom rasta yeeg ak borom kab bi. Yéen a ngi may dégg, bu ma kenn duulal, waxuma kenn moo rey. Police xam na ki rey. Na ko de.
Ñu tapote, ñu tapote.
Tapote leen live. Police. Ma ne kii dafa def interview di wax te dafa gaañu ci yéel bi, gaañu bu bees, xaw ma nag ku ko gaañ. En tout cas daal gaañu na gaañu bu metti, xaw ma ku ko gaañ na ko dëgg Yàlla. Xel mu seen continuer ci li mu wax.
Waa li xaaral xaaral ma xool.
Waaw, jam na ko ci kanam. Li ma gis ci li may wax nag maa ko gis, waxuma dégg naa de, parce que maa ko tiim même pas 30 minutes. Jam na, waaw, jam na ko ci kanam. Li ma gis ci li may wax nag maa ko gis, waxuma dégg naa de, parce que maa ko tiim même pas 30 minutes. Jam na ko fii, lelli na lii ba fii, jam na ko ci nax bi fii. Man maa ko gis, waxuma ay dégg nag, foog naa nekkuma ci temps boobu, parce que maa dem kër papay xale bi ci démb ci guddi, dalal yaayu xale bi, mais xaw ma woon li ci ginnaaw ak ginnaaw, parce que ci biir kër gi la dee. Magu xale bi ni ko ni xale bu góor bi dégg naa dawal, te booy bi dafa demoon foofu pour kalaame ji bi papa xale bi daa xeele ne leen dem leen, parce que amul leen ci li ngeen wax leen. Ci la ko xale bi dabee paaka 100 franc yu ñaw yooyu la ko rayee. Waaw, jam na ko ci kat.
Dégg ngeen wala déggoo leen? Aw si yaa ngi dégg wala déggul? Yéen ñii di wax ni kii mooy papa xale bi nga rey, kii moo nekk nii kii xaar leen.
Nee nañ nga tegaat audio bi, tegaatal audio bi, tegaat ko wax.
Xaar leen, xaar leen, xaar leen, moon leen ko, xaar leen, moon leen vidéo bi, xaar leen, may leen ma tuuti.
Jam na ko fii, lelli na lii ba fii, jam na ko ci nax bi fii.
May leen ma.
Man maa ko gis, waxuma ay dégg naag foog naa nekkuma ci temps boobu, parce que maa dem kër papay xale bi ci démb ci guddi, dalal yaayu xale bi, mais
Ok. Ok, léegi
écran plat.
Seetaan leen.
Jam na ko ci kanam. Li ma gis ci li may wax nag maa ko gis, waxuma dégg naa de, parce que maa ko tiim même pas 30 minutes. Jam na ko fii, lelli na lii ba fii, jam na ko ci nax bi fii. Man maa ko gis, waxuma ay dégg naag foog naa nekkuma ci temps boobu, parce que maa dem kër papay xale bi ci démb ci guddi, dalal yaayu xale bi, mais xaw ma woon li ci ginnaaw ak ginnaaw, parce que ci biir kër gi la dee. Magu xale bi ni ko ni xale bu góor bi dégg naa dawal, te booy bi dafa demoon foofu pour kalaame ji bi papa xale bi daa xeele ne leen dem leen, parce que amul leen ci li ngeen wax leen. Ci la ko xale bi dabee paaka 100 franc yu ñaw yooyu la ko rayee. Waaw, jam na ko ci kanam. Li ma gis ci li may wax nag maa ko gis, waxuma dégg naa de, parce que maa ko tiim.
Woon benn mandarga ci kanam gi, xeexul. Te ci interview Aziz Dabala bi dafa xeex ba ñu gaañ ko ci bët. Xamuma nag kan la doon xeexal. Wax dëgg Yàlla, bu ma kenn duulal, bu ma kenn fenal, fii amul cicatrice. Te interview Aziz Dabala bi, kii dafa am cicatrice bu nekk ci bët bi, maanaam da doon xeex ak nit ba nit ki gaañ ko. Te Aziz Dabala balaa ñu koy rey dañ ko xeex ak moom ba pare. Man nag xaw ma kan la doon xeexal, bu leen ma duulal, bu leen ma fenal, waxuma ne kii moo rey. Léegi moom ku ko gaañ?
Ñu nga ku ko gaañ, nee na ku ko gaañ. Léegi xam gis ngeen même personne la. Ok, xam nga gis ngeen même personne. Léegi damay dem ci interview
Gis ngeen interview bi si la def ci Aziz Dabala di wax, di témoigner.
Dañuy laajte rek.
Ko rayaale booy bi fa.
Xaar, defal pause.
D'accord, nan la la ko annoncé àdduna ba naan, parce que dafa xaw a bizarre.
Aco.
Ñun ba ñu defee suñuy investigation, xool kanam gi, xool gémmiñ gi, xool bakkan bi, xool sikkim bi, ba yegg ba ci bët bi, ñu gis ne dafa am benn gaañu gaañu bu fa nekk, mel ne ku doon xeex. Kii ku ko gaañ ak ku mu doon xeexal? Mi ngi nii. Xam nga yéel mënul continuer ba fii, yéel fii lay yem. Moom nag gaañu bi dafa ñëw ba fii. Te Aziz balaa ñu koy rey dañoo xeex ak moom ba pare. Bu ma kenn duulal, waxuma ne kii moo doon xeex Aziz, waxuma ko de.
Waaw, mais déglu leen fii, nañ continuer aco.
Ma dañ ko programmé eenal ko dem fekk ko foofu, rey ko, reyaale booy bi fa nekk. Xaw ma nu mu demee noonu.
Ah, d'accord, nan la la ko annoncé ni génn na àdduna ba naan, parce que dafa xaw a bizarre, nan la la ko annoncé?
Da buur Man ba ma juddoo ba léegi gis naa lu ne, mais lii daf ma dépassé, parce que d'ici 5 jours mu ngi toog di def interview ci suma doomu grand bi ñu jëloon, bin fi rayoon. D'ici 5 jours vidéo yaa ngi nii ci man di ci wax ni ku rey dañ laa war a rey. Même pas 5 jours ñu rey ko moom, reyaale beneen booy.
Parce que li jaaxal ñëpp mooy nan la nit ki mën a amee accès ci biir appartement bi ba mën koo rey ba reyaale ki mu nekkal.
Mais xam nga seytaane day bëri pexe, nit ku bon day bëri pexe, nit bu la bëggee waajal dëgg day bëri ay pexe. Barki Serigne Touba.
Bi jiyee ci amee, ndax dem nga ci appartement ba xool situation bi?
Non, man mënu ma fa dem parce que démb ci guddi la, mais Mbay Seck mi nga xamante ne moo nekkoon manager am, moom moo fa dem fekk ko fa ak booy bi ak famille Aziz. Am na ñu demoon quoi, ñu fekk leen ñu rey leen quoi.
Léegi mbay mi dem di manager, ban anam la gis?
Mbay bi mu dugg.
Tey ñu ko reen di loolu ci indi ay leeral.
Non, mënu ma ci wax dara parce que am na fa benn fan ba commencé woon ak kii quoi. Loolu la ma Mbay wax, parce que Mbay nangul woon dugg, dafa mujjee dem police quoi, jëli ji police.
Ah, kon rey bi nekkul rey bu bees, dañ ko rey def ko lu mu gàtt gàtt benn fan.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours déggante ñu. Man su ma juumul dimanche la gëj a déggante ak man.
D'accord, tey jii muy lu doy waar loo xam ne mi ngi amee foofu ci.
Jàppaleen ma 2 jours, su ma juumul, ah, 2 jours lañ gëj a déggante, muy dimanche. Jàppaleen ma foofu, xaaral ma indiwaat ngeen jàppal ma ko.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours déggante ñu. Man su ma juumul dimanche la gëj.
La gis.
Mbay bi mu dugg.
Tey ñu ko reer di loolu ci indi ay leeral.
Non, mënu ma ci wax dara parce que am na fa benn fan ba commencé woon ak kii quoi. Loolu la ma Mbay wax, parce que Mbay nangul woon dugg, dafa mujjee dem police quoi, jëli ji police.
Ah, kon rey bi nekkul rey bu bees, dañ ko rey def ko lu mu gàtt gàtt benn fan.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours déggante ñu. Man su ma juumul dimanche la gëj a déggante ak man.
D'accord, tey jii muy lu doy waar loo xam ne mi ngi amee foofu ci Pikine, mais li jaaxal ñëpp mooy waa famille nan la ko yëgee, surtout yaayam, parce que bi ma mujjee gisante yaayam bariwul. Bi may ñëw ci sa dëju doom bi, gis naa yaayam, yaayam naan ma: "Fadel, dama lay suivre di la ñaanal." Tey yaayam nan la ko annoncé loolu nga xam tey dañ ko dee rey na sa doom?
Fadal, muy lu méttee méttee métti laa la wax, foo ko natt passé na loolu, parce que dégg sa doom rey nañ ko, fekk ko fi mu dëkk rey ko, loolu lii justice bi nañ def seen liggéey, nañ def seen liggéey. Fii ku rey dañ laa war a rey, parce que lii dafa commencé di ëpp, lii dafa metti.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz yow?
Yéen a ngi dégg Fadel ñaari yoon la ko laaj. Fadel mooy wuyu. Dégluwaat leen fi Fadel, dégluwaat leen Fadel, dolliwaat na ko, dégluwaat leen.
Nañ def seen liggéey. Fii ku rey dañ laa war a rey, parce que lii dafa commencé di ëpp, lii dafa metti.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz, yow mi nga xam ne jege nga ko ngeen?
Su ma juumul daal samedi xaw ma dimanche daal.
Kiti, yaa may dégg?
Moom ñaari wax la wax.
Kiti, waaw, Kiti mi, waaw, Kiti mi daa planqué de Kiti.
Yaa may dégg?
Yéen a ngi dégg yi as, yéen a ngi dégg baax. Kiti, da ngaa pause de.
Non, man maa ngi lay dégg bu baax.
Xaw ma ndax moo rey wala rey sama